Cas daal waroon na mën a continuer, ndax football moom day boole te foo ak ree la mënut a yàq dara. Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm commune Tivaouane Peulh Niaga.
Et puis lan ngay wax la jeunesse, ñi nga xam ne tey ñu ngi fi te ñu ngi lay seetaan, ñi nga xam ne xam nga siñ na ndaw ñu wax ne deretam day tàng, lan ngay dénk jeunesse bi si élection yi nga xam ne léegi mu yegg si?
Waaw, élection yi yegsi na, yegseegul, des na lu tuuti. Te politique, nit du gaaw a jël ay responsabilité, ndax tout le temps mën na changer. Nañu rafetal te ñu ànd, ñu xam ne Tivaouane Peulh ñun ñëpp ko bokk. Kenn ku nekk soo gisee mu bëgg mairie bi, daa bëgg a defar rek, mais ku suñu borom tànn kooku, ala kulli haalin, kooku rek moo koy jiite. Kon nañu rafetal sport daal. Buñ ko wootee, ñi woote seen final def ko woote ñëpp, dañoo bëggoon mu réussir. Waaye kon suñ ko defee ba pare te yeggul, loolu day ñaawal suñu commune, day ñaawal, day mel ni suñu jeunesse ànduñu, te jeunesse Tivaouane Peulh benn lañu, kenn mën leen xaajal.
Donc c'est Mor Dieng, président du mouvement Tivaouane Peulh laa dëkk.
Président, tey lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne moom mooy élection locale yi? Parce que gis nañu aussi ngay def ay vidéo di lancer ay message yu fort. Tey lan ngay wax jeunesse su commune Tivaouane Peulh?
Waaw, lu ñuy wax jeunesse su commune bi rek mooy ñu conscient, comme ni ma koy waxee saa su ne. Donc ñu am yar, am teggin, ndaxte lii ñu jëm day déterminer ëllëgu commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Kon donc waruñu si def dara loo xam ne tey dañ koy rëcc suba. Dañoo war a def le bon choix, tànn candidat bi nga xam ni carrément am nañ ci moom yaakaar ni carrément day gagné, ñu tànn ko, fal ko, mu jiital commune bi, mu ànd ak benn équipe boo xam ni équipe bu am solo lay doon.
Tey naka nga gisee final bi nga xamante ni ñëpp yaakaaroon nañu sport moo fi am ak lancer message, parce que foofu la commune Tivaouane Peulh toll, mais gis nañ tey final bi ni mu demee nii, est-ce que rafetlu ko?
Waaw, comme nu ko le foyer des jeunes waxee, nu ñu ko defee, yaakaar naa ni tey foo kaf fooree la ñu woote, mais tey boo gisee dafa nekk loo xam dañ koy ñaawlu, ndaxte boo gisee lu fi am tey politique la. Tey ñaar ñi nga xam ne tey ñoo bokkoon tey fi ñu doon liggéeyee, ki nga xam ne carrément mooy Papis Diop, muy maire ci commune Tivaouane Peulh Niaga, ak ki nga xam ne carrément mooy Mouhamed Faye, nekk agent municipal, yàgg a sekk lu bëri, tey ñoo ñëw ba fii tey ku ci nekk ah mënoo doo tolloore sa morom, ku ci nekk di jaay ni mën a. Donc loolu noonu tey population bi dañ koy def témoin ci li nga xam ni carrément moo fi xew. Kon man tey dama naan tey li fi xam nga xam moo xew lii nii tey, képp kum yeyul dara dootu la yay. Lii nii dama naan c'est pas des bons exemples, c'est pas des bons exemples pour la commune de Tivaouane Peulh Niaga, ndaxte lii fi am tey dañ koy ñaawlu ba ci dëgg yam. Bu nekkoon beneen keneen ak keneen la sax, mais ki nga xam ne carrément mooy Papis Diop, maire de Tivaouane Peulh ak agent municipal, dem tey bay confronté wu, yaakaar naa ne loolu ñaaw loolu.
Di xamal ne ku nekk am nga ndey, am nga baay, nañu joxante cër. Bis bi man la jeunesse bi jël parrainé ma ko, sama bis la. Kon nag bu fekkee buñ ko parrainé, ñi ñu ko parrainé neexu leen, ñu ñëw saboté ko, ah lu ñuy constaté la.
Monsieur le maire, est-ce que jaawale sport ak
Mais maa ngi waxaat jeunesse bi, maa ngi waxaat jeunesse bi, continuer leen ci seen yoon, continuer leen ci développement bi ngeen nekk. Loolu mooy jëmale Tivaouane Peulh Niaga kanam. Commune bi yemul fii rek, commune bi ay dëkk ñoo ko bokk, di ànd ànd yu rafet, di ànd ànd yu rafet. Bu fekkonte ne kuy bouger sa mbooloo nga jël mu topp la, kon tey peut-être yenn yi sax di ko fi sañ a def. Waaye maa ngi gërëm chef de village, wax dëgg neex Yàlla, gore na, ànd na ak ñun. Nañ xam ne que ñun lenn rek lañ bëgg, mooy le développement de la commune de Tivaouane Peulh Niaga à travers la jeunesse, à travers le sport. On l'a réussi, ñu ngi compacté terrain football yi, jeunesse baa ngi ni génn na pour football. Ay politiciens dugg rek yàq ko jaru ko. Mais dafa appel nag, su ma nee ay politiciens, du politiciens yëpp. Vraiment ay kilifa politique dugg nañ fi, ñi fi nga xam ne ñoo fi ëpp doom mbooloo sax ànd tey dal, vraiment mu rafet. Wax nga ne li fi yëngu yëpp ci biir APR la. Kon wane na ne que APR am na bagage, wane na que APR am na mbooloo, wane na que APR moo fi nekk ba léegi. D'abord jàngat boobu nga ci njëkk jàng, ndax yëngatu yëngatu boo fi gis amul beneen parti opposition bu ñemee dugg fii tey def fi lim fi def. Donc comme que njabootu APR ñi fi nekk ñëpp ñoo ko def, d'abord damay ne alhamdulilah que jaxasoo bi yëpp ci biir njaboot bi la. May waxaat njaboot bi benn yëf, may waxaat njaboot bi benn yëf: képp koo xam ne bëgg nga jiite commune bi, da ngay joxe le bon exemple, da nga war a am doxalin bu rafet, taxawaay bu rafet. Kenn musul dégg le maire Papis Diop ci coow, kenn musu mu dégg ci coow. Kon maa ngi woowaat encore ñi nga xam ne ñi ngi fi bëgg fauteuil yu maire bi. Yàlla mooy fal maire.
Bu Yàlla tuddee ne maa fi nekkaat maire, allah kulli al kenn mënu ci dara. Mais nag lim leen di xamal encore mooy jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Ah, kam na dafa am loo xam ne lii deret la, ñun duñu mës a daw. Li ma gis fii tey nag rafetul, man kontaanuma ci jeunesse bi ñuy def tey, parce que nit ki lu mu bon bon mu joxe cër. Su ma ñëwee ànd ak monsieur le maire toog, bu ñu doon rey seen bopp sax ñu may cër, mais dañu doon pousse ci suma kaw te man chef de village laa ci dëkk bi, samay ndoom lañu, samay njaboot lañu. Mais man kontaanuma li ñuy def tey, parce que moo nañu def lu rafet ba ñu jóge fii kaw jàmm, parce que ñi organisé football ci dëkk bi lañ dëkk, ci dëkk bi lañu bokk, ñu ñoom Ibou Sylla ak kale yëpp ñoo ci bokk. Kon suñu defee seen programme ba pare, nit ñi ñëw di leen yàkkal, ñoom lañu yàkkal, ñun mënuñu yàkkal dara, ñoom lañu yàkkal. Man nag rafetlu ma li ñuy def tey, parce que ku def sa bés di defal la nii doo kontaan.
Ban message ngay joxe askanu commune Tivaouane Peulh Niaga?
Dama ne commune li may wax commune Tivaouane Peulh, commune Tivaouane Peulh Niaga, dama ne man li ma gis tey neekuma, li ma bëgg ñu bay ñu soppali seen dokin. Bu dee dañoo bëgg yor réew mi, dañoo bëgg yor maire bi, non, maire Yàlla moo koy joxe. Ku ci Yàlla jox nga xam ne yaa Yàlla jox, waaye sabotage rafetul. Man li ma gis tey, parce que bëgguma sama bés bi sax, Imam Alsan nee na koo keebal bésam keebal yàkkal nga ko. Kon Ibou Sylla moo organisé ak kale yëpp mu ànd ak bokkandee bokk baay ci terrain bi, ñu ñëw di ko yàqal, dafa rafetul. Parce que ñun mën ñun yàqal te duñu buuse fii benn mètre ba affaire bi pare. Bu doon demoon minuit parce que salaatul faatiha duñu fi jóge.